Yaa ngi nii Abdul Aziz, booy dem Pànne yegg ca dëkk ba dootoo mën a wàññeeti, waaye nag fii ba Pànne booy dem waxtu wala faat ci yoon wi wala fekk ci yoon mën nga ko wàññi. Aw zawjatan wala jabar daqala boobu xaraf na biha ak moom dëkk ba nga doon ngoro sa ñaareel ba wala sa benneel ba, ba nga fa demee yoon wu njëkk di fa demaat, boo fa xasee dugg dootoo mën a wàññeeti. Awit tama wala mu roy bil muqiimi ci aji sax. Saa yoo waree wàññi roy ci kuy matal dafa lay tënk, ndax yonentoo ne woon sallallahu alayhi wa sallam innama ju'ila al imaamu li yutamma bi. Aw iqaamati arbaatin wala yéene sax 4 fan ci palaas dootu mën a wàññeeti. Aw ilmiha wala xam ko, yaa xam ne fii mënuma faa def lu mënuma faa ñàkk am lu ko 4 fan, yaa ko xam fi la aada ci aada fii daal mosuma fee ñëw mukk taxuma fi la ko 4 fan, ndax su ma fa dem war naa gisee ak diw, war naa jël toppatoo nangam ak nangam, nga xam ko ci aada, kooka tamit dootoo mën a wàññeeti. Kon loolu li waral wàññi ki wax na ko la ca xaju, kon loola leer na, dégg nga. Wa arxasoo yolomal na ñoom fuqaaw yi bil barri ci takkeem ci tukkeem jiir yi, géej bokkut istasoolu waxtu wa nga xam dana jeng jant ba bi mën xalin mu fekk ko ca gog, man nga ko firee léegi garage, man nga ko firee aéroport. Waqat nawaata mbir moomu yéene na nusoola ak wàcc inda xurubi fa samsi fa soog jant ba, aw baadin wala aw min baadin wala gannaaw soog jant ba, yolombal nañ ci moom mafool moom mooy taqdimuhu ak jiitalam suxrëy ni ñaari tusubaar. Tusubaar yi na buñ ne ñaar mooy tàkkusaan ak tusubaar rek indal jiddi fatatak tukki. Sharia may na la tey boo fi jëloon sa vol bëgg a dem ne yaa ngi jëm Arabie Saoudi wala Amérique, ku mu ci ñoom ñaar da nga def lu mat 7 waxtu ci avion bi, nga yegg ay côté une heure, une heure et demie fekk la ci aéroport ba. Te mu wóor na ne boo xasee embarqué bala ngaa wàcc 7 waxtu yu jant bi sox, sharia may na la nga julli tisbaar, soo paree teg ca tàkkusaan. Man nga ñaar yëpp nag, mën nga leen wàññi ñoom ñaar ñëpp ndax yaa ngi soobu ci tukki ba door a dugg. Naka noonu tamit ca timis ga ak gexe ga jant ba sona nga war a jël vol, wala nga fekk la ca gaaru ceer ba nga war a jël oto, te safoor ba xam nga ko, gaa yi xam nga ne di boo xasee dugg boo leen may leen ma wàcc kenn du ko, client yi ñoo leen njëkk a mere, ñun kenn xamul fu ñu jëm. Te safoor baa ngi nii bu kërëwee taxaw, bu gisee client taxaw, bu oto bi sofee mu taxaw, Yàlla santaane nañ taxaw julli, inna salaata kaanat alal mu'minina kitaab mawquta, nga ne sama yoon, da nga liggéey ba dee da doo am tus. Kon loolu dafa jëraam nit ki nit ku nekk yaa war a nekk sa sëriñ ci la nga jiite. Safoor bi na yëg ne keroog ba mu yoree direction bi fa war a taxaw taxawaay mbubbam sëriñam la war a sol ca client ya. Su waxtu wa jotee rek mu taxaw, ñu am jàpp nañ jàpp, ñu amul jàpp mu ne génn leen ñi ñëpp jàpp, ñi ci am ngàntal jàpp ñu tiim, bu leen mënee jiite baax na, su gisee ku ko fara waxali ba mu jiite leen. Loolu boo mbubb boo ko solee sagal nga sa diine, sagal nga sa yonantu, sagal nga sa sëriñ. Mécanicien ba tamit sol mbubbam sëriñam, su tusubaar jotee rek mu wax mbooleem apprenti teg leen kele yi, jàpp leen, mu nekk seen kanam jiite leen te tusubaar jotee tàkkusaan ja. Baykat ba ca surga ya bu jotee mu ne noonu. Ñun bu ñu ko defoon diina ji dox, waaye li tardeel diina ji yépp mooy bëgg ko bàyyee sëriñ bi rek. Te la boo fa newoon ak sëriñ bi, bu waxtoo jotee bu sëriñ bi ne nangam nga door a dem julli, bu ñibbee nga bàyyi ca nangam nekkaat ca nangam, wala fi caaxaan la rek. Boroom kër gi tamit sonn ca di xee waa këram, bu jotee yii waxtu mu jiite leen ko, yii mu dem jàkka ja ndax ñu taamu leen julli mbooloo, loolu baax na. Taqdimuhu zuhrayni indal jiddi fatatak tukki, sharia may na la kon nga def taqdim googu, dégg nga, muy jamoo taqdim. Axiri na nga yéexe al asra tàkkusaan faqat dong xabla isfiraar yi njëkk gel ga. Su fekkee njëkk gel ak jant bi ci ngay wàcc, jullil tusubaar tukki, boo wàccee nga julli tàkkusaan. Wa ba'dahu su fekkee gannaaw gel ga nag lay door a wàcc, xayir fu na nga ko tànnaloo fii ma ca boole ga, dégg nga, wala ca yéexe ga, la chatat du caa kenn jéggi dayo. Su fekkee yow wóor na leen ne yaa ngi tukki nii, bala ngaa wàcc jant ba ci boppam dana gel, kon nag man ngaa def boole leen ñoom ñaar door a tukki. Bu la neexee tamit nga julli tisbaar, soo wàccee nga door a julli tàkkusaan. Kon musaafir bi saa yoo xamee ne yéene na Jant ba jeng fekk ko ca fu muy embarqué, ca gaaru ceet ba wala ca aéroport ba, njëkk gel ga, foofa duñ yolombal ci moom ak boole. Dañ koy wax ne ko defal nga yéexee tàkkusaan gi te nga jiite tusubaar ji. Dégg nga de, ndax dana julli ca palaasu jeng jant ba foofa tusubaaram ja, mu yéexe tàkkusaan ja, ndax tàbbal na ko ca muxtaaram ma. Kooku moom la namm ci wax jooju mu wax la. Su fekkee nag dafa yéene wàcc fa gelug jant ba, fekk muxtaar ma moom paase na, kon foofu mën naa jiital tusubaar teg ca tàkkusaan. Dégg nga, wala bu ko neexee tamit mu yéexe ko bi xaytu yuqiuha ba'da nuzulihi fi waqtil isfiraari. Yéexe gën a ñu ne maanaam wa huwa awla, moo gën a yàlla, li annahu daruriyahu al asli mooy daruriyom ba. Fal asru idan laha daruriyaani. Tàkkusaan dafa am ñaari daruriyu. Benn ba mooy daruriyatu safar, daruri beneen ba nag mooy daruriyatu koo xam ne du xayru musaafir la, comme ni ñu ko xamee. La shatat, dégg nga, mu ngoog bu la ne nga ne axiri na nga yéexee xablal isfiraari njëkk gel ga alxasra tàkkusaan faqat dong. Wa ba'dahu su fekkee gannaaw gel ga la nag xayruhu na nga ko tànnaloo ca boole ga fiyaa ca moom. La shatat du caa kee nag nar, loolu ma wax fen xamu ci, loolu nekk na loo xam ne lu wér la. Dégg nga, dégg nga, mu ngoog. Wa in takkun bu nekkee nag salat di jenga alee ci moom raakima muy aji war, waragutoon di avant ba muy war, fa war ba pare waxtu wi door a jot. Wa taaliban muy aji sàkku li nusooli ñeel wàcc bi firar ca gel ga, yu axiru dana yéexe foofu rek ni ñaar tusubaar, jamoo taaxir lay def li daroor yu ba ca daroor yu ba, aw ba'dahu wala gannaaw daroor yu ba, fañ maxuma nang leen boole bi suur yi. Dégg nga, dégg nga, aw ba'dahu wala gannaaw ak jeng ga ngay wax, aw ba'dahu wala gannaaw jeng, kon jamoo suur yi lay def, jamoo ñett la, jàng jamoo taqdim, jamoo taaxiir a ngi nii nag. Yow bay tusubaar di jot ak fekk na la nga embarqué ba mu départ, te mënoo julli foofa buy maali, mënoo julli ci avion wala ah kay, te yaa ngi yéene ne balaa jant bee so da nga wàcc. Su boobaa tamit te chauffeur bi nangu ta taxaw, kon bàyyil boo wàccee nga julli tusubaar ba pare ci ca tàkkusaan, muy jëm suur ya. Su fekkee tamit nag gannaaw bi nga xamee ne waxtu wi jot na ba pare, yow yaa julleegut ci nga te embarqué go, waaye tusubaar gi jot na ba muxtaaram ma sax di bëgg a jeex, tàkkusaan di war a bëgg a dugg si, booba nga def jamoo suuriya, nga sëlmal tusubaar rek teg ca tàkkusaan. Kenn ku ne nga koo julli ci waxtoom. Mu ngi mel ne ay 4 heures yooyu ci ngay embarqué ci julli goo tusubaar, nga julli tusubaar rek, boo sëlmalee teg ca tàkkusaan, jëm ba 4 heures et demi. Dégg nga de, kooku jamoo suuriya lañ ko tuddee. Mooy lan? Mu ne fa yuqi'u day tàbbal foofu tusubaar la daa waxti intiha muxtaariha, fa waxtu dayta la muxtaaram ma. Wal asra tàkkusaan àdduna waxtiha fa gën a suufe ca waxtoom ba, mu ngi ci njëlbeen waxtoom rek. Kon kenn ku nekk dugal ngoo ci waxtoom rek. Dégg nga, ndax fuqaaw yi dañuy wax ne tusubaar fa dugg ci tàkkusaan kemam, tàkkusaan dugg ci tusubaar kemam. Fu ñu demee ba ne fii mooy dernier muxtaaram tusubaar, boo fa julli woon tusubaar tamit dañoo jàpp ne julli nga tusubaar wàcc muxtaar ma rek. Foofu ñu jàpp ne mooy dernier, boo fa julli woon tàkkusaan tamit xam nga tàkkusaan, dañoo jàpp ne nga ko julli ca première muxtaaram. Moo tax gis nga loolu jam nga suuriye sax, wa yurtadaa def na gërëmal ko xam min say yoon ku wér mën na ko, aw min marid ku feebar mën na ko. Su ko defee nag ba ma waxee tusubaar nag, fa fasil na nga fa fasale, fa fasil na nga farañ fànce, na nga teqale ma daal li koy fi saa yi ne ci ñaari gexe. Gexe gi na ma la waxee ci tusubaar rek, ca jamoo taqdim ga, ca jamoo taaxiir ga, ca jamoo suuriya ga, valable na boo ko fasalee tamit ca timis ga. Mu ne ci nan mu ne xurubuha soo jant ba misla zawali kem zawal la, kon benn baa jotagum. Kon fekkee yow fi ngay tukkee war a embarqué, mu fekk la ca gaaru ceer ba wala mu fekk la ca aéroport ba, jant baa so, su fekkee te fekk yaa ngi yéene wàcc ci xaru fajar, julli leen ñoom ñaar, def jamoo taqdim, timis, julli timis rek teg ca gee. Wa safaqi safax nag mislu sfiraarin kem gel ga la. Su fekkee tamit ca yaa ngi war a wàcc ca wax saf sax noona rek, kon mën ngaa yéexe xaar ba wàcc rek, mën ngaa julli tusubaar ji comme jot na, te ko mën ngaa julli kon timis ji, soo wàccee nga julli gexe ga, ndax maa ngi ca muxtaaram. Wal xurubu soga Kal falax ni ki xaru fajar la. Comme fële ba mu soxee rek seen waxtu seen moxtaar ya jeex nañ ñoom ñaar ak seen daroori ya. Su fekkee tamit ba ngay wàcc yow dafay fekk maanaam xarub fajar, su boobaa mën nga leen a julli ñoom ñaar door a yéeg, moo gën a xóor, ndax day fekk waxtu ñaareel bi tamit jeex. Dégg nga de. Wa arxasoo yolombal nañ fi jame ci boole laylatal matari guddeeg taw bi ca taw ba, ka tiini ni ki ban maazalaamin ànd ak lëndëm mu'takar bay mu'takir bay aji rànkali ko, mooy tar rek guddeeg lëndëm. Kon da nga fa bëgg wax ne taw rek dañ ci boole, waaye lëndëm gu ànd ak ban danañ ca boole. Bool googu nag wax dëgg Yàlla ruxsatu la, muy ak yolombal. Yolombal nañ kon loola nga def ko, ulama wuy d'accord nañ ci loola. Dégg nga de, yolombal nañ ci sharia boole timis ak gexe ci teewaay ci kenn ci ñaar yi, taw buy tàbbi wala bu ñuy séentu. Xiin na di dënn dënn yoo xam ne ñu xam taw ñépp ne nañ tey dana taw, donte tawagut benn ndox dalagut. Sharia may na bu ngeen sërmalee ngeen julli timis rek, yeneen ni tamit dañ fi teg gexe. Ñaareel ba tamit nag mooy tawut carrément, waaye ban bi dafa tawoon ba sebeti, mu ànd ak tamit lëndëm gi. Kon su boobaa tamit mën nañoo boole timis ga ak gexe ga, waaye lëndëm kese duñ ca boole, banab kese duñ ca boole, waaye tawab kese nag des na ca boole. Dégg nga de, danañ sartaal nag ci boole gii mu nekk ci jàkka, ku nekk sa kër mënoo boole. Dégg nga, nekk sa néeg wala nga nekk sa cantine ba naan damay boole, kooku mënta nekk. Dégg nga, mu ngoog. Dégg nga, melow boole wa nag nuñ koy defee moom lay wax la nii. Axiri na nga yéexe xallan lu néew maxriban timis baxda ni daa gannaaw noddu ga, wa salliha nga julli ko, wa jaddida na nga beesal lil ishaay ñeel ge adanaha noddam nga, summa tusalli topp nga julli bi nasqi ci toftale, bi nasaqi ci toftale, ba nga palee timis rek nga ca teg gexe. Wadhab demal, wa aqir nga yéexe witra witar ga baxda shafaxi gannaaw safax. Kon melo boole gaangoog timis bu jotee rek ngeen seen taw ba, wala ngeen gis màndargaam taw bu ngeen di séentu, wala kay tawut sax waaye ban baa ngi fi ak lëndëm gi. Dégg nga, mu nekk ci weeri oxset yooya, ñu bëgg a boole ñaar yile, kon nañ noddal timis ci njëlbeenu waxtoom wa, ndax nga ca biti ci julli wuñ xam ne timis jot na. Su paree nag ñu yéexe ko tuuti, même pas ay 5 minute, lu tolloog li ñu koy mën daal mooy tolloog ko mën a julli ñetti rakka, muy lu tolleeg kemam ba lañ koy muñal, ku doon julli kemam ba muy ñetti rakka. Su paree rek su ko defee ñu julli timis, bu ñu sëlmee ci pare nodd bu suufee, dañuy bañ nodd ko ca kaw ñi ca biti foog ne timis jot na. Dégg nga de, ñoom tamit julli ko. Dégg nga, loolu na kon nañ ko defee. War na imaam nag yéene jiite ga foofa, waxoon naa la ko, moo bokk na ci ñeenti julli yi imaam di yéene, ndax mbooloo ko koy def, kenn mënu ko. Su paree nag xam nga danañ beesal noddu ga, waaye noddu ga dafay nekk lu suufee, ñu def ko nag fii sax nil masjid ca biir jàkka ja, waaye duñ ko defee ca soorol bi mbaa ca biti. Bu doon léegi tam wax duñ ko noddoo ci rajo. Dégg nga de, su paree nag ñu julli timis rek nag, ñu julli gee rek gaaw dem. Ku fas toog ba sax faat la da ngay baamu xaat, te nag duñ sañ a jullee gum witar ndax waxtoom waa jotagut. Dégg nga, duñ mën a julli jee, du foog ñu bàyyi ba waxtu ba faat rek. Dégg nga, du mën a wér. Dégg nga, ba mu bàyyee nag wa ci boole geeg jamoo gi ak safar gi, mi ngi jàngale baabul muxtadari, buntab kuñ teewal ak tiitam, wa tajhizihi ak waajalam. I'lam xamal yaqinan ci lu wér, yaqinan ci lu hóor, ne kullu rooxin bépp roox zaahiqatun aji teqalikoo laak jëmmu ja, wa kullu nafsin bépp bakkan zaa'iqatun aji mos la lil mamaati ñaal dee. Ke ñëpp dañuy dee de, loolu nag na la wóor bu baax a baax a baax a baax. Ku bañ a dee bul dund, ku dee da nga dund. Dégg nga, su ko defee nag ak kon dee nag yaakaare nañ ko fu ne ak ci ñu ne, waaye gën nañ ko yaakaare ci ku feebar. Moo tax ku dee sa nga ne xanaa dafa feebaroon. Moo tax mu ne ko na alal maridi war na aji feebar ji an yetoo mu tuub maa ji leen ci lu gaaw. Wa kullu daa in bépp jàngoro Xaasilan muy aji raxas ko fi fuwaadi ca xol ba. Jàngoro yi rëy ak bëgg àdduna ak daraja ak xañaan ak ngistal ak yépp nga raxas ko ci sa xol set wecc. Wa an yarudda eke mu delloo alxas ba fëkk. Li nga jëloon ci nit ñi te teguwut ci yoon nga delloo ko. Wa tabaaxe ak toppaange yi. Wa yaqdi na fay day na bor ya. Awil wadaa ak dénkaane ya nga delloo ko. Wa kaatiban muy aji bind mbir mu muy aji bind wasiqatan ndëgër laay moo doon testament la day fa moom. Bi ma lahu ca la ko ñeel min xaqin aw alayhi wala lu ko war. Lu mu war a fay lu ne mu ne xamel naa diw 2 millions. Luñ ko war a fay lu ne mu bind ne diw xamel na ma 5 million. Lépp li nga xam ci suuf ak yépp mu leeral ko. Li mu xam ci ay yépp mu leeral ko. Li mu bëgg tamit ñi defal ko ko gannaawam tamit mu wax ko. Yooyu yépp dafa nekk loo xam ne lu baax a baax la. Nit ñi nag dañu fa ne ku dénkaane ngay dee. Moo tax léegi kenn nangoo tudd dénkaane ci ab jullit dafa war a dénkaane. Dégg nga, wa an yu diima eke mu dappetoo mooy saxoo zikra tudd Yàlla wa du'a ak ñaan walhamda ak sant wa tahlila ak wax laa ilaaha illallaah wa sana ak bàkk Yàlla. Musalliyan mbir mu muy ak julli rasul ci yonent Mustafa. Mustaghfiran mbir muy ak jéggalu bi ma ginnaaw ca la mu tooñ aw xafa wala mu fakkastalu ca. Yaqaraw dana mu jàng du'a di nuuni ñaanu borom jën wa te mooy Yunus Ibnu Matee te mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min zalimin. Na ko jàng 40 40. Wa raada suratu raad na ko jàng wal ixlaas suratul ixlaas maa yaasina. Wa yuxsinu na rafetal asan na njortu bi afi rabbi ci jéggal ak boromam. Lu ma bëri bëri bàkkaar ku ma gën a bon Yàlla jéggal na ko. Wala yuqanitu bu mu ko naaguloo azimu zanbihi aji màggi bàkkaaram. Lu bàkkaaram yu màgg màgg mu tax mu naagu ci. Yërëm ñi yërëm aaya yëpp aaya bi ci ëpp yaakaar laa taqnatu min rahmatillah inna laa yaxfiru zunuba jamian. Moo taxoon sax ba aaya jooje wàccee ca la wax siw mi rayoon Xamsatu ci la tuub. Ndax aaya yu ñëw rek buñ ne mu ne waa lii xóoragut. Inna laa laa yaxfiru an yushraka bihi mu ne man bokkaale naa. Wa yaxfiru maa duna zalika liman yasha mu ne liman yasha xóoru man ci laa bokkam déet. Waaye laa taqnatu min rahmatillah ba mu wàccee rek ci la tuub. Wa yanbaghi dana yàlla nag foofa talqiinuhu ak saxam shahadata baatu seede bi. Am ku dend ak moom di ko wax waaye bu mu ko wax ne ko waxal. Dégg nga? Laakin li fi nekk li kay yakuna ngir na nekk alxatma mottali ga mooy tëj ga bi saada ci texe. Ndax baatab laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah ku mujj ci sa baat si nga boo dee aljaana nga jëm Yàlla du la topp dara. Ñi bëgg nag nga xam ak texe baat boobu mujj ci sa baat. Ndax baat boo xam ne da ku ko wax dootoo mën a saxati safara. Nga saxal lu sax ku saxal lu sax nag dootoo mën a saxati safara. Ku dudd ba dee waxoo ko nga weddi lu sax ku weddi lu sax dañ leen bëggoon mbugal mu sax. Wa xam mi daan na nga gëmmal xabla dégg nga njëkkam ma ixdaadihi ànd ak dégg nga wax ne xabilhu na nga ko wëlbati mooy jubale ko penku xabilhu na nga ko xiblaal mooy jubale ko penku ma ixdaadihi ànd ak bu xeeku bëtam ya ba di bu xeeku nga xam ne rooxu gaa ngi commencé génn nañ ko wëlbati. Wa xam mi daan na nga gëmmal bët ya. Wa sudda na nga takk lixya yi ñaari yaxi sikkiñam nga boole ko ndax day ŋax birif xen ci jàpp nal nag in qada ndéem deena. Wa dax na nga tëral saqilan lu diis fawqa batnil mayti ca kaw biir néew ba ndax la newoon ca biir ba yëpp génn ba lañ ko sang ba koy sang muy génnaat. Wala yi na nga nooyal ahda ak cër ya minu ca moom billati ca la gën a jàppandi billati hiya alyanu billati hiya ahsan. Wa alzimi na nga taqoo al ihyaa na nga waralal al ihyaa ñu dund ñi li am waate ñeel ñi dee ñi na nga leen waralal ñett yi le ba ñeent yi le bil kafni mooy càng wa daf neeg rob wa bi salaatik julli wal xuslu ak sang. Wa zawjaani ñaari way dencante yi xudimaa yit li na leen a fii ci sang jëkkër lañ bëgg mu sang jabaram. Ali ibnu Abi Talib moo sangoon sayyidatuna Fatima, Usmaan sayyidatuna Usmaan moo sangoon sayyidatuna Ruqiyatu bi dafni wa bi salaati ak ci julli wal xusli ak sang. Yii na ko xas dee wax dëgg Yàlla ñi du ñoo la koy defal nag. Nit ki ne loo baax baax mënoo sàng sa bopp, mënoo sang sa bopp, mënoo denc sa bopp, mënoo jullee sa bopp. Moo tax jubóog nit ñi xam na solo. Loo fi toog naan mën naa sama bopp, sama kër ak bopp, sama oto bopp, xam naa dépense ba mu doy, soxlaa lu ma kenn dara, waxoo dëgg de. Boo dee sangal sa bopp, sangal sa bopp da nga koo man. Kon nag yii yëpp Yàlla dafa ñoo bëgg nag. Yàlla dafa yëg ne doomu aadama fu mu toll fay bëgg lu koy mottali, fay bëgg tamit lu koy dolli. Moo tax bi nga demee jëf nga ba sa jëf jeex, ñu ne taxul nga matal de. Ñu ne tamit nañ la sang, gaat nga ci sa yaram wi set wecc ci bàkkaar.
Nañ la sàng jublu ci Yàlla suturaal la, nañ la jullee jublu ci yokk sa xiiw wi. Yooyu yëpp bu paree tamit mën nañ caa dugal nañ la ñaanal jublu ci Yàlla dolli sa xiiw, ndax nit ku ne la nga xam moom ngay mën a dimbalee sa borom. Kii dee nag loo ko mën dimbalee mooy ñaan, mënutoo ko joxati xaalis ko def. Kon nag def ko ci wa taawanu alal birri wa taqwa. Waaye toog di wet naan nii waruñ koo ñaanal, waruñ koy wàccee kaamil, loolu wax yu yàqu la. Defal ko ko jarul kay rek lañ war a wax kay, waaye ñu jafi moom jaruta dàq. Ibnu Omar bàttale woon na ko, nañ ko jàngal suratu Baqara te ci alquran la bokk. Mu ngoog, dégg nga, wal xuslu, dégg nga, walaw takkun donte nekk na zimmiya di ko jug zimmiya wa muslima ak julit, ñoom ñaar bu ñu doon dencante mën nañoo sangante, dara nekku ci. Fal awliya topp kilifa ya, gannaaw ñaari way denc kilifa yaa ca tegu, mën nañ ñoo tegu ca sang maraaba. Bu paree farajulu ñu seet góor comme di góor a dee, fa maxramun ñu seet ko jug xarmante mu door a ñëw. Fa xayruha lu dul loolu nag, te ki dee jigéen la, xamuñ ko jug xarmanteem, xamuñ jëkkëram, xamuñ kilifaam, te ko ba kon tuya moom def na tiimal ko li mer faqin ba ki conc la. Yàlla dafa fiir de, dee nga sawaay mu ngi lay fiir yow góor, yow jigéen gi di la fiir yow góor gi tamit, ne booy tiimal jigéen gi bul passé mirfaq ya. Mirfaq ya mooy fi laa tikku njara ya, maanaam la conc ya sax li mirfaq ba ci tikku njara ya fii rek ngay xam. Bu doon góor ga nag moom yëpp xamut ko te jigéen ñi kese nekk fa, mën nañ koo tiimal ba ca conc ya. Di loolu mu ngi mel ni ci accident rek, nit ki dee ci accident bala ñoo xegg ci nangam fuñ koy sangee mën naa soppeeku. Ah, xamuñ, yaakaaruñ dab ndox, yaakaaruñ ndox dab leen, te ña fa nekk ki dee góor la, ko jóg xarmanteem newu fa, ci bu jigéen kenn nekku fa ku ko mën a sang, wala bu fa ndox ma tee tamit ku ko mën a sang nekku fa, du ci ko jóg xarmante, du ci ko jóg koy dencante, ay jàmbur jigéen rek a fa ne, mën nañ koo tiimal xar-xaram ba ak loxo ya ba ca conc ya. Su fekkee jigéen la nag, yooyu yëpp kenn newu fa, nañ ko tiimal xar-xaram ba ba ca tikku njara ya kese, foofu lañ mën a yem. Yàlla dafa fiir de. Ba mu dee ba nga ba jigéen dee sa yaa ngi ko jële, mu ne bul taxaw ca ndigg la, taxawal ca wagg ya, ca mbagg ya, dégg nga. Moo tax mu ne wa in takkoon bu nekkee ki dee unsaan di jigéen, xarubat kon xarubat jege na al unsa jigéen, fa xarubat jege na unsa jigéen, jigéen ñoo toppatoo ko. Fa xayru qurba ku dul jege ñaale nag yu mat def na tiimal ko li koy ba ca tikku njara ya. Jigéen bu dee jigéen nekkut fa, kenn ku koy kii mënu faa nekk, dégg nga, nañ ko teg ba ca tikku njara ya ko, dégg nga, dégg nga. Buy góor ga nag mirfaq mooy conc ya fa de, góor ga moom mirfaq ba. Fa xayruha tuyam moom jigéen ñaay tiimal li mirfaq ba ca conc ya. Kii nag bu jigéen ki dee jigéen newu fa, góor ak ko jug xarmanteem nekku fa, kenn newu fa, nañ ko tiimal ba ca tikku njara ya, ba ca tikku njara ya fi kooku. Wal xuslu sang fil hayati ci melo kal janaabati, ni ngi sangoo janaaba rek la ñuy sangoo néew. Ku ne mën naa sangu janaaba waaye mënumaa sang néew, ngaa ragal dee rek. Moo tax nag ñu ne wax ak kaw net na ñoom fuqaaw ya ijaaboo war ak sang, dégg nga, ñu ne dégg nga ngay wax ne wa sitran wa satra xawratin sutral xawra, xakaw net na ijaaboo ak waram, dégg nga, sutral xawra dafa war booy sang néew bi, loo ko jege-jege te waroo gis xawraam jumbax ba ci bët moom, seetal loo dugal loolu di ragg ay bu sa loxo bi dem ca wala ngay jàkkaarloog moom. Yenn boo demee ba ca xawra ya nag foofa tamit wutal lu dox sa digganteeg loxo ba muy def directement foofa. Am na ko doon sangam néew ci jamono imaamu Malik, jël loxo ba rek mu jonj xawraay ndaw sax wala jigéen góor ga, mu ne de xawra bi ak a yàgg mooy Yàlla, fekk waa njaalokat loon bu siiw, ba mu waxee loolu loxo ba kolewu ca xawraay waaja. Ba fuqaaw yi jamono jo nag seet def fatwa, ñii ne dañuy dagg loxo ba, ñii ne dee nañ dagg xawra ba moo gën ndax kii mi ngi dund. Bañ demee ci Maalik mu ne dafa xaste rek, caw leen ko 80 yar, dañ ko caw 80 yar rek loxo ba dekkolewu. Loolu lu jar a bàyyi xel. Ndax sangkatam néew ak ab médecin ak ab sëriñ dañoo war a am secret, waaye waruñ di nettali xëy làmmiñ ku ne nga ne nangam ak nangam, loola baaxut. Wa jawasoo daganal nañ radiatan xale bu jigéen buy nàmp li rajulu ñeel góor mu sangu ko. Wa kab nit ni ki doomi, wa kab ni sabi ni ki doomi 7 at, tuxasilu dana sang ko maraatu jigéen, jigéen mën naa sang doomi 7 at bu góor, waaye yow góor gi le nag jigéen guy nàmp rek nga mën a sang. Gis nga Yàlla ni mu firee kon ni caaxaan rek ci lañ nekk, lënganteeg jigéen ñeeg joxante liggéey loxo beeg toog gara place di tartar yi wax rek, jonjante geeg yu bon yi tay kenn mun toog di ko wax, waaye Yàlla fiire la ba fiire ku dee. Wa adamu dal ki ñàkk a ragg li amrin ngir mbir xat xadasa boobu xew na.
Wa jamu am waatin boo leen niiw li diixin ngir ak xat fi jadi si ci benn bàmmeel man na. Xare Badar ña ca génnoon àdduna, yonentu fa boole jullee leen, ñi gas kàmb gu mag mu boole leen ca. Noonu lañ leen di boole. Néew bi bu yoree picc njàmbong, wala mu yore sax feebar bu xew léegi Ebola bi, wala mu yore yooyu te loolu dañuy ragal wàlle, wala boo ko jëlee sangee ko yaram wa ñoree ko yooya, kon da ngay sotti ndox te bul ragg. Du ko mën a xewal rek, dégg nga. Wa yundabu def na sopp alkafnu sàng bila taaxirin ci lu duhut yéexee. Koo sang sàngal, mën ngaa tuuti rek luy tax yaram wa xaw a fendi. Wa sidru ndoxam déem wal kaafooru kaafoor bëgg nañu def ko fil axiiri ci ndox mu mujj ma. Wa batnahu biir ba nal ko istiqaal la, ixsiru na nga ko nal bi rifqin ci jàppandi. Wa daxu na nga tëral niiw ba ala murtafi ci lu yëkkati ko. Wa xasila na nga ko sang witran ci ndox mu tóol, ndoxam kese, ndoxam siddéem, ndoxam parfum, muy ñett. Wala tubbin bul faccal sha'ran kawar, wala fufran du caa kenn weex. Wa man abaana ko faccal shay'an dara, fal yadahu na ko tëral fil kafni ki càngaay ga. Wal kafnu càngaay al waajibu gay aji war mi nu ca néew ba, maa satara mooy li sutura awratu awraam. Wal baaqi li des zahara feeñ na, mas noonu di luñ sunaal. Wal baaqi li des mas noonu luñ sunaal la, zahara loolu feeñ na. Kon càngaay gi war rek mooy la nëbbu awra la, la ca des yëpp mandóob la. Wa huwa moom càngaay alal munfiqi war na kii dundale. Kon nag képp koo xam ne sa doom a génn àdduna te yaa ko doon dundal, sàngal. Sa baay génn àdduna néewoon na doole, sàngal. Demeet sa jabar, sàngal. Waaye dana am ñaari wax. Moo tax wa bil milkiyati ak ci moomeel, sa jaam bi dee na yaa koy sàng. Su ngeen dee andoor benn malaan nekk fa sax tamit, dañ koy sàngee jaam ba, yow ñu dem laaj la ci bayti maal, ndax jaam xamut xaq ci bayti maal. Awil qarabati wala jegeñaale si wa zawjiyati lu dul jabaroo, mooy lu dul sëy. Sa jabar ñu ne nag bu fekkee dafa génn àdduna, waroo koo sàng, ndax dundal ga ma nga yem ca dee ga, ndax dañ koo lëkkale woon ak bànneexu ba, te bu xasee foofu kon dootu fa xemati. Su ko defee nag soxnoon wax na ca wax ju ñor, mu ne bu génnee àdduna te xam na nañ ko génne ci càngaayam nga, ca xalalam ja, soo xamut nañ ko génne ci xalalu jëkkër ja, suñu xamul ñoom ñaar ngi dem door a laaji jullit ña. Wax jooju nag moo gën a matale. Kon nag bil milkiya ci moomeel wa zawjiya, dégg nga. Wa yundabu def na sopp moom càngaay ga bayaadu ak weex, bëgg nañ mu weex de, gaan nga ca Yàlla weexal mbiram. Wa ta'tiir gëttal ko bëgg nañ ko. Wa yukrahu sibeef na na gisu càngaay bu sobewu aw xariir wala soie. Kuy wuyu ji sa borom nga war a xame melokaanu yërëmtalu. Ku bëgg ñu yërëm la nga yërëmtalu, waaye yëre yu foor yi, soie yi yeeg yenn xabru yi ñuy dem di ko tabax ba mu gën a foor kër ñu dund ña, loolu lépp duhut lu yërëmtalu. Ku bëgg ñu yërëm la nga yërëmtalu. Waaw, moo tax yenn yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel, dégg nga. Su masalaat topp julli laasimatun aji taqoo li xos la ñuy càng. Man lam tuxasilu koo sangut falaa tusalli bu ko jullee. Kon nag julleeg cangaay ñoom ñaar ñoo ànd. Comme nan ka adami istihlaal ñàkk a tàkku, ku judd tàkkuwut duñ ko sang duñ ko jullee. Aw mustahid wala koo xam ne dafa shahid, kooku duñ ko sang, duñ ko sang, duñ ko jullee. Kon ngëneelam la doy na ko, duñ ko sang sax, yére yam indi rek bu sutara awra moom lañ koy dencee. Aw kaafirin wala xéeféer, duñ ko sang, duñ ko sang, duñ ko jullee. Aw faq di jullil jasadi wala ñàkk la xëpp ca yaram wa, bu kiyee ko lekk ba la ci xëpp ca yaram wa, Maalik ne kon boo ko jullee fa mel ne jullee ko fàddu la, duñ ko jullee, dégg nga, duñ ko sàng. Furuuduha farataay julli xiyaamu mooy taxaw, wa salaamu ak sëlmal, kazalika naka noonu niyatu yéene wa ihraamu xarmal, wa baadaha gannaawam salaat takbira ñetti kabaar, wa baynahuma ak nekk la seen diggante da nga ne fa yaddoon na ñaan li war ñeel niiw yi baynahuma ci diggante kabaar ya. Wa yustahabu soppeef nañ albat u tàmbalee, dégg nga de, fiyaa ke jullee ga bi sanaa ci bàkk Yàlla akal Yàlla. Laa ilaha illa allah wallazi yuxyi wa yumiit wa ala kulli shay'in qadir. Laa ilaha illa allah. Demeet nga julli ci yonantu bi ne wa bi salaat ci yonantu bi, ci yonantu bi bi naa ci soot ne ko. Ngay wax ne faqif na nga taxaw bi mankibil unsa ci mbaggi jigéen, wa wasti rajuli ak ndiggal góor. Dégg nga, wa rasul mayti fekk mbir moom boppam néew bi. Ijaal na nga ko def yum naa ko sa ndeyjoor. Wala nga ne wajaal na nga def rasal mayti boppam néew bi naa ko sa ndeyjoor. Fuqahaa yi dañuy wax ne néewab ni ndeyjoor, néewab gàtt càmmooy, càmmooy boo koy gàtt boo koy rendi càmmooy lay bopp bay féetee, lu ko may doo ko mën a rendi. Ab néew boo koy jullee ndeyjoor lay bopp bay féetee. Wa dafnuhu rob ga nag aqaluhu la ca gën a néew an yam na am mooy mu tere raayihatan xet.
Wa xifza mayitin ak wattum néew wu deexa boobu tëraleef na ko. Moom néew daal la ca gën a néew buñ ko suulee bu nëbee du xasaw. Naka noonu tamit xaj yi duñ ko mën a sulli, ndax suuf la gën a féetee kaw rek moo ëpp yërmande, la gën a féetee kaw suuf nag moo gën a ñàkk yërmande. Moo tax kon jërut xóotal ba mu xëpp. Yax su dana somp tuur la woññeel ko xurba way jege bàmmeel ba turaaban ci suuf. Yax su dana somp turaaban suuf la woññeel ko xurba ñu jege ñee la ñe fii ca bàmmeel ba, ne ko jege nag la yéen ñi jege bàmmeel bi noonu tibb leen ci suuf sañ gasee somp sotti ci kaw néew bi ne minhaa xalaqnaakum sompaat wa fiihaa nu'iidukum tompaat wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa. Was nax na nga defar li taami ñeel ñam ilaa ahli jëme ko ci ñoñom ña. Nit ki bu xasee deele warta deelehaat, warta deelehaat, waaye léegi ngay dee deele sa mbokk dee, sa baay dee, sa mbokk nga dem rañi ponkalam nag dolli ko ca. Xam nga loolu dafa métti de, dégg nga de. Waaye jege ñaale yi ñoo war a togg ñam yóbbu ko fa. Loolu la yonentu waxoon ba Jaafar génne àdduna. Tey xam nañu soxla ñoom, bu leen soxlaa walis togg ñam, defar leen ñam yóbbu ko kër Jaafar. Te kenn xamuñu lan lañ nii wala fi andi de, ñi koy saraxalaka dajale ko yëpp. Koo xam ne ba muy dee ba muy dund ba mu feebaree ku la laajoon fa ordonnance ab 5000 nga ne dara newul ci kër gi, mu dee nga dem jënd ponkalam nag. Kii ne may def boisson ye, kii ne may def ndox ma, tiitaru rek. Ñi nekk fa maquillage seen xar-xaram ya di jëw rek, bu leen fa waxtu fekkoon sax duñ nangoo julli, te ku deexa leen dajale fu ñu jëm xamuñ ko. Wa yaxrumu dana xaraam suraaqu xaacu mooy yooxu, wa nahi boog déjjatu, wa sabru muñ fardun farata la, wala asa jaale max boobu luñ sopp la. Nit ki dee nga ñëw dëgërloo ko nag, ah muñal kat nangam ak nangam, loola lu baax a baax a baax la. Kon yëpp jar na bàyyi xel. Waaye jaale nag bu yàggee jaratu ko, passé ñetti fan rek jaratu ko, ndax fa fàttali aw naqar la rek. Ñun nag dañ lay jaale ba déwén, lu mu yàgg-yàgg rek. Comme loolu la mooy ñëw dëgërloo nit ki rek, dëgërloo ko, ñu ngi bokk yow naqar wi ak tiis wi, di ñaanal Yàlla ñëw beeg nangam ak nangam. Ndax wax dëgg Yàlla nag loola de mënta wàññi dara, waaye dina xam lu mu xoyofal nag bu baax a baax, ndax musiba lu mu rëy rëy bu ko ñëpp bokkee xenu rek mu mujj xoyof, waaye tamit bànneex lu mu xas rëy rëy bu ko ñëpp xëccoo rek mu mujj yàqu. Kon yooyu kon jar na bàyyi xel mu ngoog.